Donc ñu ngi toog ak toujours ak Mor Talla, ñu waxtaan ak moom si politique, wax si Sonko, wax si Macky Sall, wax si Pikine nu mu méttee, nu mu taree. Léegi dañuy ñëw ak moom si làmb, l'appel du 19 juin. Mu gisoon ko si mu takk si rip rip rip. Waaw, ah, mu combat Sokh ak Franc. Mor Talla, lan moo taxoon nga takk rip si combat boobu? Yenu combat bi mel ni yow yaay jour boobu, yow yaay bëre. Lan moo waraloon loolu?
Grand, man Pikine noonu laa ciy doxee.
Waaw.
C'est naturel, noonu laa ciy doxee. Man Pikine tey jii nii muy keneen ak keneen. Gis nga nag, man lenn laa xam ci lu ma waay woo ci Pikine. Mu jaral la nga woo ma téléphone, nga ne ma: "Mor, sama bis bi da nga ci bëgg a jàpp." Doo ma gën a gore, damay ñëw jàpp ci. Après Yàllaa yor ndam. Parce que Yàllaa xam kan moo war a gañ. Mais lépp lu nit di def ngir am ndam, man dama ciy ànd, dama ciy wax ci fulla ak fayda, du ma ànd ak yow ci lu ñàkk.
Combat bu Sokh moo la woo en personne?
Non, Sokh du ma woo. Xam nga tax du ma Sokh? Sokh li ñu bokk ma ak moom dafa bari. Dañuy ànd te Yàlla tax.
Waaw.
Sans làmb, sans dara. Sokh bu deful lu du yoon, damay jël sama téléphone ne ko: "Sëñ bi, li nga def nii ak nii du yoon." Te loolu respect la.
Respect.
Mais nit ki bu la respecté ci noonu, bisam da nga ci war a sonn. Parce que affaire yi du am am, du mën-mën. Mor Talla mënul dara.
Waaw.
Mais Sokh jox na ma respect boo xamante ne parfois mu yëkkati la yëkkati boo xam ne sax tolloo noonu.
Nga dugg fan si combat boobu?
Combat boobu, comme ni ñu koy waxee, combat bi lépp da cee am.
Waaw.
Ñëpp ñu ci waroon taxaw dañ cee taxaw, rawatina Pikine. Amoon yaakaar nag tey ñuy nuyoo passage ñi nga xamante ne ñooy magu Pikine yi, ñoom Paala, ñoom Père Dégol, Burxaan, Baba Diallo, Mbaye Diallo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Burxaan. Baba Diallo. Mbaye Diallo.
Ñu taxawal benn affaire boo xam ne ñoom ñoo ko taxawal, muy 100 200% Pikine.
Waaw.
Mu tombé combat Sokh. Moom enjeu bu ci am, Boy Niang ñëw ci, Eumeu Sène ñëw ci, Ama ñëw ci, yeneen Bathie Seras ñëw ci, yeneen mbër yëpp ñëw ci. Xam nga, ñu ñëw ànd ceeg Sokh.
Waaw.
Defal ko loo xamante ne mosu ko am ci làmbam aussi ah.
Gis nañ ne nga uti ngeen uti moyen financier yu dul jeex.
Làmb ji, déggoo li ma wax, ñun ut nañ lu loo xamante ni liñ fay Sokh cachet. Ut nañ plus que loolu.
Si li ngeen wuti ci biti.
Ci lu ñu uti plus.
Plus que cachet bu mu amoon.
Plus que liñ ko fay plus.
Kon wàllu côté soutien moom Sokh amul dara.
Côté soutien moom dañ ciy remercier ñëpp, parce que demoon nañ ba dépassé autour sax autorité Pikine yi. Demoon nañ ba ci ñeneen autorité gox yoo xam ne bokkuñu Pikine te jàppale nañ ñu, parce que gis nga, Sénégal dañoo bëgg lu dëggu. Lu dëggu gars yi dañ ko bëgg. Loo xamante ne boo ko xoolee xam ne lii amul image yu tricherie. Te man moom, wax dëgg Yàlla, man Mor Talla moom, lu ma nar a dugg bu dul dëgg, wallaahi damay toog sama kër.
Kon jour boobu ngemb Sokh diisoon na de.
Diis kay waxante fu Boy Niang mu ñëwee, Ama ñëw, Sokh booy kii ñëw, kii Eumeu Sène ñëw. Ah, mu ànd ci moom ak ay mbokkam. Ñun sax même bu dee suñuy yëre olof ne am nañ fu ñu xam. Ndax am na ay kóllëre.
Waaw.
Mais nag ndam suñ borom a koy joxe.
Mais avant ngeen di dem si géew bi moom, yóbbaale ngeen ay millions, am ngeen Ngom ngem bu diis.
Non, waxuma la yóbbaale ay millions, desal ay millions denc. Làmb jooju.
Da ngeen desal ay millions.
Denc, man Mor Talla maa dencoon xaalis bi.
Millions yi xanaa mën na 100 millions de xanaa.
Non, matul 100 000, baa mat sax 20 millions. Boo déggee ma wax la loolu, Sokh fayekoogul cachet 15 millions ci làmb.
D'accord.
Fayekoogul sax 10 millions ci làmb.
Dëgg la.
Waxante xam nañ.
Waaw.
Sokh fayagul 10 millions, mais xam nañ ne lijjanti nañ plus que loolu ci làmb ji, parce que dañ koo sot.
Nañ gis.
Te kër buñ ko sotee rek mu yomb. Làmb ji nag waa Pikine ñoo ko sot, du affaire benn nit, du affaire Massamba, du Faye ma dara. Sokh maanaam Pikine gépp ñoo ko yéene ndam ak seen poos. Xam nga loolu dafa neex.
Dafa neex.
Nga am saraxu 200 000, benn nit ñëw gérer ko. Nga am saraxu 1 million, benn nit ñëw gérer ko. Loolu mooy sot.
Léegi ñu dem stade ba, arène ba, yow pour nga dugg problème la. Lan moo taxoon gars yi teg la choc?
Mais xam nga li problème bi, gars yi.
Waaw.
Làmb léegi dafa dul comprendre quoi, mais nañ comprendre dañ ko comme académie bi ñoo ko tëggoon, xam naa ni. Ak enjeu yi xëy na tamit dañoo teg seeni loi, dañu leen di comprendre ci loolu. Mais xamal ne gars yi làmb war na mën a gën a jeg ci loolu, ndax am na ñoo xam ne bu ñu dikkee ci làmb kenn waru leen téye. Man waxee ma ngir sama bopp. Mais keroog ay dégool sax gis naa ko fa téye génne ko. Te loolu du yoon, ñooñu ay kilifa ci làmb la. Ñun sax boo ñu téye amul problème, parce que ñun duñ dara.
Dëgg la.
Ay booy la yoo xam ne dañoo nekk rek bëgg suñ gox. Te bëgg suñ gox nag daf ñuy jaral lu ne. Parfois di nga am tempérament jeunesse, mais xam nga na gars yi di comprendre ne maanaam lu ñu naan bëre folo, mais ku ñu daan nga rus.
Yow nga nekkoon ak Ama, Boy Niang, Eumeu Sène, seen ànd boobu dëggu na?
Ah, man de li ma gis ci kaw dëggu na, xaw ma la ci biir.
Ah, dëggu na.
Li ma gis ci kaw dëggu na, xaw ma.
Lan lañu seqoon?
Jàmm. Parce que gis naa loo xamante ni mosuma ko gis ci Boy Niang ak Ama.
Mooy lan? Mooy lan?
Mooy maanaam ñu toog mbalagante, gëj naa ko gis, ça fait plus de 8 ans ou 9 Waaw, te su ma ko waxee, yow xam nga ne war naa ko wax.
Dëgg la.
Xam nga làmb, gars yi, comme ni ñu koy waxee tey, Boy Niang ñëpp dañ koo xamee benn benn ndóoyi. Te pourtant Pikine moo ko ñor. Pape Sarr ñëpp xamee ko Eumeu Sène. Man ñëpp xamee ma Ama. Te pourtant Pikine moo ñu ñor.
Dëgg la.
Mais gars yi parfois dañuy jàpp ne kii gën a yéene que yéene woo keneen. Te loolu gars yi nañ jóge ci loolu. Man li ma yéene Ama laa yéene Boy Niang, li ma yéene Boy Niang laa yéene Eumeu Sène.
Dëgg la.
Mooy li may wax chaque jour rek, topp yi nag nañ conscient, xam ne àdduna amul solo, yii yëpp ay passe-temps la. Ñun ci li ñuy focus mooy ñoom ñu am ay bien, ñun ñu am ay bien. Kër ki oto lañ bëgg, ñun tamit dañ koo bëgg.
Dëgg la.
Pourtant carrière sport privé la. Tey loo ànd ànd ak mbër bu daanee tàggali ko nga ak moom. Mën ngeen toog un mois sax téléphone rek ngeen ñuy déggante.
C'est vrai.
Kon gars yi nañ conscient, xam ne Pikine moo ñu ñor ñun ñëpp. Lépp lu ñuy def rek nañ ci xool Pikine, xam ne intérêt Pikine rek moo ci am. Amul ne kii day siisu ci kii, amul kii nii, parce que Pikine waat mooy wax li may wax nii lu ma xam la. Parfois da ngay gis ñenn ñi sax da ngay romb ñu jàpp ne tey da ngaa yéenewul kii ndam. Yàllaa moom ndam. Nit ki bu amoon ndam ci njabootam la koy def, du ko def ci doomu jàmbur.
Dëgg la.
Ci njabootam bi nga jur moom nga koy def. Mais tey jii nii Pikine daf ñu ñor, am fu ñu toll foo xamante ni tey jii nii gars yi dañoo war di encourager gars yi, ndax tey jii nii parfois gars yi tëdd seen kër, ñu nekkal leen ci àll bi. Te Pikine kese la ñuy nekkal ci àll bi ngir ndam bu amee. Félicitation rek nga ciy am. Kon gars yi nañ bàyyi xel ne Pikine moo ñu ñor ñun ñëpp. Kon tey jii nii gars yi nañ gën a xam ne tey jii nii nañ conscient di jàppale mbëri te Yàlla tax, mais mbëri tamit buñ nax nit ñi di wax ne naay si kaw, ci suuf ngay lëbëjee. Parce que ñun du ñooy ngaaka quoi, xam nañ lépp nu muy demee. Na gars yi naturel, ànd te Yàlla tax, te xam ne Pikine suñu àndee mbooloo dara mënu ko. Boy Niang, Ama, Eumeu Sène, ku ci nekk Yàlla bind na sa jël li nga war a am. Ku ci nekk li nga war a am da nga koy am. Soo loo warta am tamit doo ko am. Mais buñ boolee xol yi rek dinañ noppal Pikine waaye. Eumeu Sène moo ciy mag. Na doxal yëfi kilifa. Booy nekk ci suuf tamit xam ne mooy seen mag. Ñu doxal na jox cër mag ji. Supporters yi ñu leen di rassurer, di leen bañ di lëndëmal.
D'accord. Léegi avant nga yóbbu Franc, avant nga yóbbu Sokh ci biir arène bi, forme Sokh arène gisoon nga forme baax laa yóbbu stade.
Sokh daal lenn laa koy wax.
Waaw.
Bu dee da nga am ñu nekk sa ginnaaw yaakaar la. Amul naxante. Seul le travail paye. Na liggéey.
Na liggéey. Juróom liggéeyul.
Liggéey na, na yokk ci li mu liggéeyoon, na liggéey bu baax. Parce que li koy xaar a gën a metti fuuf. Sokh Franc la bëri ñëpp di wax, pourtant combat yi gën a metti. Sokh bu dee dafa bëgg am ambition bëre ak ay Reug Reug. Ah, am ambition bëre ak ay Sa Thiès.
Waaw.
Am ambition bëre ak ay Serigne Ndiaye.
Waaw.
Sokh na liggéey.
Na liggéey.
Na liggéey ba yaakaar ni suba lay dee. Na job. Job na nag, ndax man li may wax nii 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 bu caméra yi nekkul sax ñu ma xam-xam ne dama koy wax.
Mais ñu bëri nee nañu liggéey bi baaxul, dafa amoon volume mais andiwul force.
Waaw, comme seetlu nañ ko ci ñaari combat.
Waaw.
Am na combat nii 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 na dem liggéey. Sokh daf xam na formam. Moom xam na formam. Xam na tey jii nii bu amee forme bi nii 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 nii. Parce que Sokh ñëpp dafa am lu ñu ko xamee.
Waaw.
Mooy tey jii nii bërekat la. Te gën nañ ko gis mu bëri.
Ah, amoon déception ni ko Franc daane.
Non, loolu kay jarul wax. Man ku ma ne woon Franc dina daan Sokh ma weddi ko. Barke maam Seera Fall.
Xanaa ay marabu ñoo la wax na ngay daan da.
Non, du affaire marabu. Gis nga fi ma ko tegoon mooy tey jii nii
Ah, c'est la fan nga ko tegoon? Ah.
Sokh gis naa ko confiant. Tey jii ñun dañoo nekk ci sport.
Ah.
Di xam nit ki li muy dégager ci préparation, ci relax, amul pression, amul tour.
Ah. Waaw.
Mais tamit làmb moo doy waar. Bu ñuy dugg ci géew gi ku ci nekk ñaari ndam ñooy dugg, mais benn mooy génn te suñ borom moo koy maye.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, jour boobu nag Franc Yàlla may na ko ndam. Ndam li Yàlla na ko jig. Sokh jëlee na ci defet boo xamante ni mooy li ko war a jàngal ci àdduna. Parce que mbër yi comme ni ma koy waxee, mbër bu ci bëgg a dégg daali na nga ñeme diin, ñeme contact.
Da nga ñeme dune. Mortal déggu mu ne de doo répété waat loolu pour sama
Dama ne mbër bu ci bëgg a dégg daali na nga ñeme diin, ñeme contact.
Waaw.
Lañ lay daan ci contact amul solo,
Ah.
mais mooy li lay dimbali pour boo duggee ci géew.
Dëgg la.
Tey Boy Niang, Ama, Eumeu Sène mooy dañoo war di bëri seen biir bu dee li ñuy wax dëgg la.
Ah.
Di woote ñoom kese dem woo seen rakk yi nga xam ne ay jeunes yi nekk fii ci banlieue bi nekk ay mbër. Ñuy bëri seen biir, seen yaram yi di laalante, ñuy bëri ba tëdd ci suuf. Yow séance ak Boy Niang, Ama, Eumeu Sène préparé combat di ko contact. Kan la ñuy taxawal ci Sénégal? Ñoo dàq bëri ci Sénégal di ñett ñooñu may wax.
Ñoom ñoo dàq bëri Sénégal.
Loolu moom kenn weranteetu ñoo dàq bëri ci Sénégal.
Ñoo dàq bëri Balla Gaye.
Sénégal nga may waxee Balla Gaye. Sénégal laa wax de, Sénégal su ma ko waxee kay ku dul Balla Gaye sax génn ci.
Dinañ ak ñëw si domaine boobu.
Bi nga wéetee Sokh mu après muy ñibbi këram, lan nga ko wax entre yéen ñaar rek?
Non, da doon jooy.
Waaw.
Mais li muy jooy noonu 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 moom moo ko xam. Xastante bu amee, xam nga bëre loolu moo tax mu garaaw. Sa morom day wax nga wax.
Waaw.
Bu làmb ji jeexee nag, wax yi ngeen doon wax mooy ñëwaat.
Muy ñëwaat, muy jooy comme xale.
Comme xale kay, ñu ne ko noppi. Léegi lii moo lay wan war ngaa xam li ngay def ji rek.
Mu dem jël Marley, ànd nga si Marley?
Ànd naa ci, waaw.
Ah.
Ànd naa ci parce que bor bi mu amal Pikine, Sokh 4 combats lay bëri am ci victoire, waa Pikine doog koo baal.
4 victoire.
4 victoire d'affilée.
Sas boobu yaa métti na de.
Force la loolu. Sokh moo la gën a xam ne bu bëggee am ay millions day nangoo rey boppam.
Sa copain Ama Baldé dem jël Gris Bordeaux, t'es pour ou contre?
Je suis pour.
Lu tax
4 ans la toog bëréewul. Mbëri di moytu. Am bëri na ñu yóbbul avance ñu bañ de.
Ah, comme kan ak kan?
Ah, bëri na. Du ma tudd tur nag.
Am nga cellulaire?
Am naa ci lu ma leer. Ama bu jotee avance, yaakaar naa ni ci 20 personnes ñi koy njëkk a yëg ci laay bokk.
Combat bi kañ nga ko yëg moo Gris bi?
Wax dëgg Yàlla, bañ koy commencé di dox laa ko yëg, ndax li may nekk moom daa bëri.
Après nga jox ko sa feu vert ne ko jëlee.
Non, Gris làmb la.
Làmb la, mais làmb dangereux parce que yaa ngi bëre ki la mag ñaari yoon.
Dégg ko ma ne la làmb la, te làmb ji pression bi sax dama naan tey jii nii day xaw a nekkee ci côté Ama.
Lu tax?
Parce que Gris dafa toog 10 ans daanul mbër.
Waaw.
Ama ñëw jël ko te nekk booy bu ndaw. Waroon bëree combat royal.
Waaw.
Te combat bi nekk en jeu ba léegi nii, ndax combat bi demul ndox ma. Combat bi mi ngi nekk en jeu ba léegi, ndax tey jii nii Modou Lo dafa blessé, ñuy xaar ordonnance guérison.
Waaw.
Ñu koy ñaanal mu wér ci jàmm ak salaam. Te ma koy wax dara. Dafa jël roi bi.
Waaw.
Na ñëw bëri.
Na ñëw bëre.
Waxee ma ko ngir offense ko, ngir dépassé ko.
Waaw.
Na ñëw bëre parce que làmb moom dafa bokk ci ñu ko war a yëkkati. Ñëpp xam na ne champion la.
Waaw.
Parce que dafa dañ doon wax ne du ko doon. Mu doon ko. Kon na ñëw confirmer ne lii nii nekkul ne dama ko tànn, mérite la. Na ñëw dajeeg ñoom Ama, dajeeg ñoom Sa Thiès, dajeeg ñeneen ak ñeneen, ñoom Tapha Tine. Parce que làmb da koo soxla.
Làmb da koo
Nit ku ci nekk am nga ngëm-ngëm ci loo war a mën a dund, mais lii moo ko may lu mu dundee, na ñëw àggali ko. Parce que làmb warul jël mbir mi rek làmb suuxee ci moom.
Léegi Gris Bordeaux nag noo koy def?
Gris Bordeaux, il va avoir une préparation extraordinaire parce que Médina ak Pikine dañoo xaw am lu ñu bokk.
Waaw, mooy lan?
Mooy dañoo bëgg ndam. Te dañoo gëj a bëgg.
Waaw.
Bu ñu demee bay sukkandiku ci ay Ada Fass ngir ndam, kon xam nga ne ñoom am na lu leen metti. Ada Fass ay kii la mujjee bëreel. Ki dëkk jàmm gën Thiaroye sur Mer kii.
Waaw. Coly Faye 2.
Coly Faye 2. Ñu jubilé ko comme Gris Bordeaux bu daan exemple Modou Lo.
Waaw.
Kon tey jii nii ay Gris yi na nga xam mbooloo mi topp seen ginnaaw lan la quoi. Ñu nangoo entraîné te duñ naxante. Gars yi bu ñu demee ba àggoo sommet dañuy bër rek. Dañuy jóge ci bër bi.
Dañuy bër.
Dañuy bër bu baax.
Bër la mooy lan? Diw.
Bër mooy duñu entraîné.
Waaw, dañuy du entraîné.
Athlète dafa war di entraîné. Gris Bordeaux moom ak Boy Niang, moom ak kii, moom ak Balla Gaye mii nii, seen làmb ji ñu fi bëree nii nii nii. Indiwuñu fi forme boo xamante ni tey bu doon athlète au niveau la. Di nga am lenn sax looy bo bu ci yoon bu ñu simee ko sax da ngay ñibbi. Indiwuñu fa dara.
Indiwu fa dara.
Dara.
Balla Gaye andiwu fa dara.
Ñoom ñaar ñëpp laa la wax. Balla Gaye bu ñu doon dara ne kii nii dina Balla Gaye bu ñu bëree nii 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 jëlam bi mu daan nii daraa tax ma koy wax. Mais dafa for.
Loolu for.
Bu daje woon ak xale bu tàng jër, bu tollee foofu ak moom làmb, Balla day ñàkk.
Day ñaan, mais Balla mu ngi daje xale bu tàng jër de premier janvier.
Waaw.
Sa booy.
Day ñàkk sax.
Balla dégguma.
Day ñàkk.
Ah, si loo ko teg?
Ci li ma ko teg mooy Boy Niang tey jii nii xam na lu koy xaar. Sénégal yëpp dañ ne dafa dugg parcours des grands, amu fa ndam. Dafa bëre premier sorteem ak Lac de Guiers.
Waaw.
Yàlla dogal mu entamé combat bi bu baax. Émission bi jeex. Ñu ne Lac de Guiers moo am ndam, mu bëre Tapha Tine aussi, loolu dal ko ci. Boy Niang na dem tamit yokk lu mu war a yokk, ay techniciens ñoo nekk ci moom.
Waaw.
Luur yi boo leen bëggee daan dafa am looy yokk ci sa yaram. Da ngay diis, yaatu, moom sa bopp, te moom nangoo naa liggéey. Nga xam ne li muy bëri jiwaat nii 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 nii, moom tamit li mu amel waa Pikine la. Dafa war a daan à la manière.
Dafa war a daan Balla à la manière.
À la manière.
Mais Balla mun na ko daan à la manière.
Balla.
Waaw.
Balla de ko lenn moom, combat boobu lépp lu ciy xew Boy Niang moo ko war a def.
Boy Niang moo war a diriger.
Lépp lépp lépp.
Moo war a xeex.
Lépp moo ko war a def.
Mais loolu du sas.
Waaye nu mu nekkee sas booy Pikine, nit ñi ànd ak yow dafa neex, da ngay nekk muus ñu def la gaynde. Boy Niang làmb jooju moom leer na ko fi mu toog ne tey jii nii bu fa ëppul moom bu dina fa ëppale booy Balla Gaye ay supporters.
Mais kooku muy dajal gaynde leen moo daan Yékini, daan waa Pikine ñëpp saf Eumeu Sène.
Ñan la daan waa Pikine? Kan ak kan?
Daan na Tyson Junior, daan na Boy Sey, daan na Bac Seras. Ak keneen ak keneen.
Ay champion lañ.
Waaw, loolu laa la wax.
Daan leen.
Waaw.
Ci ba muy toll moom fi Boy Niang toll nii. La leen daan. Léegi Boy Niang moo toll fa mu tolloon.
Kon daal yow victoire Boy Niang da nga kaa gis à 100 pour cent.
Waaye yow kii di Ama ak Boy Niang yebuñu Pikinois yi. Seen làmb yi dañ ko war a daan par force. Loolu man maa la ko wax. Eumeu Sène ñu nekkatuñ fi di ko topp ci ndam de, def na lu mu war a def. Waaw.
Mais moom 3-0 bi moom da ko bokk moom.
Non, Eumeu Sène comme ni mu koy waxee 3-0 bi, non, du 3-0 moom. Balaa muy àgg ci 3-0 bi, Boy Niang mooy daan ci yoon. Bu Eumeu Sène bu Boy Niang daanee Balla Gaye, amatul enjeu combat. Amatul enjeu kay. Ni muy amatee enjeu bu boobaa jar nañu di diireel ko jox ko Tapha Tine. Ah, Boy Niang kii Tapha Tine Eumeu Sène la, combat bu extraordinaire la.
Kon Balla Gaye daal amul benn chance daan Boy Niang.
Balla Gaye, déggoo li ma la wax, wax jee fi nekk nii nii gars yi bu ñu naxantee. Balla Gaye tey jii nii maa ngi dégg ñu naan mun na dem tëju defaruwaat nii rek, na dem defaru garaaw. Mais science Balla bu ñu naan na defaru ji ak Boy Niang bu ñu naan demal entraîné, Boy Niang waxuñu ko mu defaru ji, dañ ne ko demal entraîné ji, yokku sa doole, xale la.
Kon Boy Niang moo gën a pare actuellement.
Waaye làmb ji bu dee chaque jour la ñuy compter, tey jii ne le 23.
Waaw.
Ba jouru làmb ji chaque jour bu ñuy entraîné, Boy Niang mooy ëpp doole Balla Gaye. Bokkul yaramu xale la.
Mortala, yaa ngi wax lu garaaw de.
Non, li ma wax moo am. Xam nga làmb nag léegi moom daa naqaree waxee.
Waaw.
Mais Boy Niang bu entraîné lu ko war. Jël benn Ama, amul ay moytu, Ama Pikine la dëkk. Lem lu Boy Niang nekk nekk lu ama Balla Gaye nekk nekk ay mbokkam. Ah, Pikine waa yi Pikine lañu faral. Pikine waa yi Pikine lañu faral de. Balla Gaye tey jii bu amee ndam tamit Géejawaay la koy yóbbu de.
Mais est-ce que Ama xamee na ko noonu?
Ama moo la gën a xam lool. Ama daa dof. Jacob Baldé génn wax ba bu ragal péete day xañ a wërsëg. Ay Pikine waa lañ.
Kon Ama jour boobu si Boy Niang lay féet.
Waaye yow Ama war a jàpp Boy Niang sax yóbbu ko làmb, yow nga naan mooy kii Boy Niang. Ah, Balla Gaye dafa war a xam lool sax. Balla dafa war a xam lool sax. Affaire yi déggoo li ma la wax, bay say weewu tànk la affaire bi buñ naxante. Ñun Pikinois yi nañ vrai, xam ne Pikinois yi dañoo war a vrai, Guédiawaye ñoom tamit nañ vrai, Parcelles nañ vrai, Fass nañ vrai.
Mais ñu bëri nañ 200 % bi foofu lañ nar a yàqoo. Ama Baldé dem ànd ak Balla.
Non, Ama moom je suis sûr et certain du ànd ak Balla.
Si combat bi.
Boy Niang Ama, combat bi dañ ci war a contact ba tëdd ci suuf laa la wax.
200 % bi lu ko mën a yàq?
200 % bi xanaa naa féex foo ak mooy tonte.
Mooy tante.
Waaw, combat bi jege si ku ci nekk di ceeñ na gars yi gore dimbali supporters yi. Nga xam ne ñoom ni ñu mel supporters yi.
Wala am na.
Supporters Pikine ni ñuy ñëwee stade. Soo dëkkul Pikine ngay xam ne kenn du ñun ñoom. Na leen gars yi dimbali ci loolu. Tey ànd te Yàlla tax, Yàlla noppi na dem.
Ñaari combat yooyu ak soq beeg ñetti combat yooyu, ban nga si gën a takk rib?
Combat yëpp laay tax rek man.
Commencé nga ko.
Mooy yow bu yàgg. Boy Niang, déggoo li mu la, maa moom ñoo gën a jege ko Ama. Man maa ak Boy Niang ñoo bokk fi ñu
Mais combat bu ñëw na de 1er janvier.
Déggoo li ma, lépp luñ ci war a dox ngir Boy Niang am ci ndam. Barki sëñ Fallou ma yaakaar nañ ko ci dox pour mu am ndam. Te Balla mettiwul sax.
Balla méttiwul.
Gis nga affaire bi du ay gàllaaj bi yooyu noonu. Boy Niang na entraîné ji rek. Vivacité, rapidité. Boy Niang bis bu dóoree coup, Boy Niang exemple bu dóoree coup bu Gris Bordeaux dóor Boy Niang boobu kii Balla Gaye.
Balla.
Barki Alxuraan top 5 la yóbbu Balla Gaye. Gris moo amul lecture de jeu rek nga dóor nit ki mu perte équilibre demee côté droite.
Ñetti combat yi, ban nga si gën a tiit? Boy Niang bi, Ama bi, Sokh bi, ban nga si gën a ragal?
Man nag du ma tiit ci sport.
Non, ban am nga si boo xam ne yow da ngay am tuuti xel ñaar, amoo si xel ñaar?
Barki Alxuraanu Karim, ñaari combat yooyu booy Jacob Balde combat bu mujjee am bii sax laa gën a tiit que ñaari combat yooyu.
Kon Pikine mën nañu commencé fe takk drapeau yeeg génne sabar yeeg.
Ama moo mën Gris Bordeaux.
Ama moom Gris Bordeaux.
Boy Niang moo mun Balla Gaye.
Gars yi waxtaan bi frenkulaay na Sokh Marley.
Léegi li nga Sokh instant mooy li mu la wax, daa am baat bu ma la wax ne la quatre victoire bu mën a am pour ñu seddal benn victoire pour ñu xañ contre Franc. Parce que comme ni ma koy waxee rek. Boy Niang na tàmbali liggéey bi au sérieux.
Roi des arènes dina dugaat Pikine.
2018 la fi gëj de.
Force day dugg loolu daa jaroo wax. Boobu Modou Lo du daa war a bëre ak Ama.
Waaw.
Sept combats Ama mun Modou Lo.
Sept combats.
Ama mun Modou Lo. Ñun produit yi ñu yor suñu gox rek la am. Ñun ñoo am Eumeu Sène ci gox. Am Ama ci gox. Am Boy Niang ci gox. Limal ma beneen gox bu am loolu.
Demal Guédiawaye.
Kan?
Balla Gaye ngi fa.
Ak kan?
Sa Thiès a ngi fa.
Ak kan?
Gouye Gui ngi fa. Lac 2 ngi fa.
Voilà, bàyyi ma waay. Lac 2.
Demal Parcelles, Modou Lo ngi fa. Franc ngi fa.
Fan?
Demal Parcelles, Papa Sow ngi fa.
Parcelles benn mbër lañu am de.
Ah, Franc le futur champion, 10 combats, 10 victoires.
May waxu Franc.
Kooku
Soo may wax danga may wax comme tey jii nii champion yi am Pikine. Franc tey jii nii li mu bëree Pikine moo tax stade bi ne xam nga champion nekkul ci la ngay bëre, day bokk ci la ngay bëre, bokk ci la ngay mobiliser.
Dëgg la.
Ku mën a duy arène nationale. Bu weesoo Modou Lo, kan moo ko mën a defaat loolu noonu bu weesoo ñun suñu mbëri ñam nii? Grand Pikine yemut ak kenn ci mobilisation, coow li rek a fi nekk.
Mais booy Siteu mu ngi leen diir mbagg de. Si moom.
Siteu bon dafa war a dimbali waa jàmm gën, man dama koy wax.
Ah.
Siteu du entraîné.
Siteu.
Du entraîné.
Ah, Mor Talla yaa nekk ak Siteu ba xam ne.
Boo déggee ma ne du entraîné, dama ko yéene mu am doole parce que damaa xam luy topp ci ginnaaw. Siteu maasam mën na ëpp lii bu liggéey sérieusement, mën na am lu ëpp lii fuuf. Siteu du mag, xale la. Ay moroomu ñoom Ama yii la. Mais yow leer na la Ama ëpp Siteu doole, yow leer na la Boy Niang moo ëpp Siteu doole. Kon Boy Niang, kon Siteu na leen liggéeyi. Bu liggéeyee liy topp ci ginnaawam du ay caaxaan, bu mu tas ñooñ seen yaakaar. Siteu bu liggéeyee dëgg am doole. Man dama yàkkamte ay combat Siteu Ama. Mais bi may dégg ñu naan Ama Siteu combat dañoo war a bëre, bu ñu bëre woon Ama da ngay lekk. Ay bokkuñu sax.
Bokkuñu.
Bokkuñu, mais Siteu na liggéey, xale la. Il a les moyens. Ñu ngi koy nuyoo passage ne ko frère. Ñun ci say kàddu yooyu ngay dugal di bëgg di dimbali ndaw ñeeg yooyu noonu, ñun dañ la cee naw.
Waaw.
Mais ci loolu tamit, li nga xamante ni mooy sa métier muy làmb. Waa tey jàmm gën génnul ci Pikine. Parce que boo dee wax Pikine da ngay wax Kër Massar ba croisement Cambérène. Mais kon na dem liggéey. Siteu bu liggéeyee sérieusement, jàmm gën am champion.
Mais Thiaroye am na champion la, Reug Reug rek waa Pikine ragalu leen.
Ah, Reug Reug mooy.
Waa Pikine ragal.
Siteu bu deful attention, ma wax la leen, Siteu bu deful attention, Reug Reug mooy ravar Siteu li mu war a moom foofu yëpp, parce que Reug Reug champion la tamit liggéey.
Waa Pikine ragaluñ Reug Reug.
Reug Reug ñu ciy ragal.
Mor Talla da ngaa wàññi sa baat de.
Dama ne Reug Dama ne Reug Reug.
Da ngaa wax rek. Mais da ngaa wax Reug Reug.
Non, ñun dañoo am champion yoo xamante ne amuñu droit xool keneen. Ñun Ama lañu am ak Boy Niang ci gox bi, ñu toog di xaar soq bu liggéey pour ñëw fekk si leen.
Reug Reug moom.
Ah.
Reug Reug ragalu leen.
Lan la ñuy ragal ci Reug Reug?
Mais Reug Reug, est-ce que xam nga ne Pikine dafiy dugg?
Dama ne Non, daf fiy dugg par force, parce que loolu la làmb war a am sax. Reug Reug ñëw bokk di bëri, ñu ne tey Reug Reug Ama ñooy bëre, Reug Reug Boy Niang ñooy bëre, mais ci la ñu xamee ne kon champion yi ndekete Pikine lañ dëkk.
Franc bi, Franc bi teg si.
Grand, grand.
waaw Waaw.
Billaay wallaay tallaay, Ama ak Boy Niang ñoo mën booy yi nga fiy gis fii ci Sénégal gépp. Grand gars yi mën nga leen tëkku nii rek de, mais seen moroom yi laa la wax. Ñi fi nekk ñëpp ñoom ñoo leen mën.
Franc bi teg 16 Pikine nag.
Franc fa la tegee seen Pikine?
Ah, nee na après ñaa après Boy Niang moo si topp.
Waaw, gis naa ne
am na benn mot bu ko waxee woon, dama ko fàtte.
gis naa ne am na combat ak Franc.
Nee na ñetti braco, ñetti bërigo yi ñoo ko dese.
Waaw, moom laa koy wax.
Moo ko Forza ñooy daje.
Moom moo Forza ñooy daje.
Waaw.
Bu daanee Forza ci kaw dafa rafle mbër, grand.
Waaw.
Moo tax may bëgg Siteu di liggéey, parce que li koy topp tamit, dañ ko koy nangul. Li koy topp du ay caaxaan. Kon tey jii nii na yokk masse bi. Na yokk masse bi bu baax. Waxuma ay jël ay protéine wala ay weñ. Diin contact yaram bi koor. Ba nga xam ne bu simee ko doo am ñirantal ci moom.
D'accord, dañuy terminer, da ngay confirmer ne moo Ama moo mun ñetti Modou Lo, sept Modou Lo.
Mbëru Pikine yi ñoo mën mbëru yi nekk ci àdduna, ci Sénégal gépp. Ñaar ñi ñu yor muy Boy Niang ak Ama. Ah, mbër yi nekk ci Sénégal yëpp ñoo leen mën, te seen làmb yi gars yi dinañ xam ne ñoo mën mbër yi. Boy Niang combat am ak Balla Gaye ci yoon dafa war a taxaw dëggal boppam ne une seconde 30 laa koy may. Danaan ko su ma la déggoo 30 minutes seconde ñëwoo, dama lay song duma la daan.
Ama lu mu war a wax Gris?
Ah moom Ama contre Gris Bordeaux bi ne prix moom dafa war a naaw ci kaw duma ko daan ko.
Bu ko grand bi capté.
Non, grand bi du capté kenn.
Grand am na doole du la capté wala.
Waaye Gris waa sañ-sañ ñoo koy indi rek tëggal ko, bu làmb ci jeexee ñu ne banañ ko.
Mais jërëjëf Mor Talla, waxtaan bi neex na.
Merci beaucoup.
Ñu ngi joxante rendez-vous, xam naa si temps yi rek.
Waaw, dara comme Di waxaan waa Pikine ñu gën a fonk suñu acteurs yi ñu yor, gën a fonk suñuy doom.
Open press yeeg affaire yeeg.
Àdduna lu ëpp solo mooy nekk vrai. Il faut, parce que Yàlla noppi na démb. Nit ki bu nekkee ci biiru yaayam 40 jours la ñu bind wërsëgam ci jëm. Na nga xam ne lu waaye am suñu borom moo la ko jagleel.
Dëgg la.
Tey Mor Talla mënut a taxaw place su Boy Niang, Boy Niang mënut a taxaw place su Ama.
Dëgg la.
Eumeu Sène fi mu nekk, Yàlla moo ko ko jegaleel. Te ku ñëw Yàllaa la indi, te ku dem Yàllaa la yóbbu.
Dëgg la.
Dara yàggul. Nañ rafetal xol yi rek, ànd nekk benn. Pikine bu ñu àndee nekk benn rek, Yàlla daf ñuy yombalal ndam. Parce que dëkk bi dafa am barke.
Jërëjëf Mor Talla, kontaan naa, am naa waxtaan mu neex. Yaakaar naa yéen ñi koy déglu di ngeen si jëlee lu baree bare. Mais li ma si gën a jàpp rek mooy.
Ba pare may defaat appel. Na Pikine waay geesu père Pape Diop Boston.
Waaw, père.
Dafa feebar. Na gars yi di bàyyi nit ki ba mu wàññeeku. Jibi Yanda. Visa moo ko fi téye. Ñun ñii ñëw defoon collecte de fonds bi. Ànd ceeg ay frère am. Na ko gars yi jàppale ci visa bi, mu am accompagnement. Parce que koo xam ne tëdd na plus de 7 ans. Jógul te mu bokk ci làmb. Comme làmb ni ñu koy waxee. Ñoom li ñu ne làmb mooy lu bokk. Nañ geesu ñi nga xamante ne dañoo tëdd, moo xam ku dëkk ku nekk fii, moo xam ku nekk feneen, parce que làmb ñu tëdd bari na de. Na leen gars yi jàppale.
Ana Tyson, maanaam bokkul Pikine.
Tyson, c'est un homme d'affaires.
Ah, c'est un homme d'affaires.
Ñu koy nuyoo passage.
Ah, sa copain.
Kooku Kooku làmb moom yaakaar naa ni lam ca waroon def def na ko. Mi ngi ci focus ci leneenam, ñu ngi koy nuyoo passage. Baboy aussi, comme ni ñu koy waxee, c'est un Pikinois. Même bu dee sax mi ngi dem côté Guédiawaye nekk ak Balla ak yooyu noonu. Na xam ne Pikinois la daal.
Xam ne Pikinois.
Parce que être Pikinois, c'est un symbole.
Di ko seeti pour mu ñëwaat si jàpp ci combat bi, Baboy.
Seeti comme mu jàpp ci ba bu combat bi, loolu noonu mënut a nekk sax.
Mënut a nekk, mënatul nekk.
Ah non, loolu noonu grand gi gémmiñ bu waxul dëgg rek wax fenn, loolu mënul nekk.
Kon yéen da ngeen classé Baboy fu mu toll
Non, waxuma classé. Mais dama ne Baboy, bu dee koy li tax nga ne ma seeti ko pour kii bi. Exemple, Boy Niang day dajeeg Balla Gaye. Te xam ne affinité bu mu am ak Balla Gaye. Te làmb yow xam nga fiiraange bi ci am. Nañ ko bàyyi mu focus ci rukam rek, mais na xam ne Pikinois la.
Xam ne Pikinois.
Te dugal na fi ndam bu rëy bu ne.
Dëgg la.
Loo xamante ni si loolu la Pikinois bu ne. Kon ñu ngi koy nuyoo passage. Xam ne ko ñoom ay référence la. Bu ñuy def dara nañ di bàyyi xel jeunesse bi nekk seen ginnaaw ngir ëllëg nettali ko rafet.
Pourquoi yéen waa Pikine loolu la waxtaanee Balla Gaye 1?
Balla Gaye man damay dégganteeg moom, man moom man Mor Talla damay dégganteeg moom. Damay dégganteeg moom ci lu baree baree bari bari, mu nekk sama grand.
Dëgg la.
Pourtant il a une mémoire riche.
Très riche cerveau.
Soo communiqué ak moom ngay xam ne ndaanaan du ci ay yére. Mais Sénégal, comme ni ñu koy waxee, ñi ñu gën a respecté mooy borom oto ak borom kër yi.
Dëgg la.
Mais booy yi di bëri nii yëpp, ku ciy bëri da nga ko war a dem gis. Wallaay ku ko ci déglu mu jox la kele boo daane.
Maa si dara.
Ndaanaan la.
Mais merci Mor Talla, sinon fii la ñuy fanaan, kontaan naa.
Merci grand.
Dinañ joxante rendez-vous prochainement.
Incha Allah.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan naa trop.
Jërëjëf.